Actu TV, l'actualité et la sensibilisation en temps réel.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd monsieur Papa Ousmane Diop, gën ma xam si Pape Diop. Donc formateur la, fonctionnaire pour le compte du ministère de la Formation professionnelle. Ça veut dire que ne je suis formateur dans polyvalent. Voilà, sama taxawaay tey si ñaari tànk laa ko taxaw fii. Premier tànk bi may nga xam ne damay am fierté di ko wax parce que doomu terroir bi la, sama yaay fii la juddoo, muy Diass, sama papa juddoo diggante Ganoune ak Tofu. Loolu mooy benn tànk bi. Amoon envie ñëw si sama terroir former leen parce que formateur la, jàngal leen métier ba nga xam ne suba dinañ ko jëriñoo. Deuxième tànk ba nga xam ne moom indi fii muy DG Mamadou Ndione, ba mu xamee ne enfin fils du terroir la te ma dëkk Dakar, juddoo Dakar, yaroo Dakar te yàgg naa fi ñëw, mu sollicité ma pour ñu ànd liggéey. Muy lan? Muy mu financé formation femmes yi nekk au niveau de Diass. Donc village yi nekk Diass yëpp mu bëgg leen fédérer, tànn leen, jël si ñi nga xam ne daf leen di former. Mu sollicité woon ma si loolu nag, ma proposé woon ko ay formation yi nga xam ne incha Allah financé nañ ko ba pare, financement bi génn na. Formation yooyu dañ ko war a def suupa ba nga xam ne programmation bi léegi dañ ko def. Maintenant si casquette boobu di ñëw def formation nag, si beneen groupe laa ko def, si beneen casquette laa ko def, pas en tant que fonctionnaire du ministère de la Formation professionnelle, mais en tant que membre d'une association ba nga xam ne mu ngi au niveau de Dakar, ñu tuddee ko les Dames Artistes, ba nga xam ne li ko tax a jóg mooy former jigéen ñi si métier bu mu mën a doon, ñu am xëy, am liggéey, man ci def. Voilà. Bon, du ma wax ñoom yan lañ tànn parce que DG bi ma sollicité daf ne ma xalaatal la nga xam métier nga xam ne soo ko formalee sama famille fii au moins dina leen jëriñ. Loolu moo tax programme ba nga xam ne établir nañ ko pour former jigéen ñi fii, benn bi mooy wàllu cuub ak batik. Cuub ak batik def naa ñëpp xam nañ ko Sénégal, mooy suñu cosaan la nga xam ne jël yére soppali ko, soppi melokaanam ba mu rafet ba nit mën ko jënd. Loolu mooy benn bi. Deuxième bi mooy transformation des fruits et légumes. Loolu lu tax ñu tànn ko parce que dañu nekk zone ba nga xam ne zone agricole, te mën a wax zone, excusez-moi, mën a wax zone agricole te waxoo waxu transformation. Dama koy faral di wax te développé naa ko sànq, mooy ne ñetti filières yi soo ko maîtriser wul ci dëkk, dëkk du mës a développé. Muy filière, muy secteur primaire, secteur secondaire ak secteur tertiaire. Wàllu agriculture nag ci secteur primaire la bokk, mais secteur primaire yàgg sunu maam yàgg dañ ko def, mais yàgguñu am, daanuñu si am koom-koom. Lu tax? Parce que daanuñu jàll beneen pas bi muy secteur secondaire, secteur tertiaire, muy transformation. Transformation mooy indi entreprise, mooy tax ñu mën a jël gerte def ko tege dege wala def ko leen la nga xam ne nit dañ ko mën a jëriñoo ba mu dem ba ci chocolat yi ñuy lekk tey tey ak leneen ak leneen, day am gerte ci biir. Kon loolu transformation la, moo tax nag ñu jël formation bi dugal ko ci biir, muy transformation des fruits et légumes. Ci la ñuy defar ay jus, ay marmelade, ay confiture, leen noonu loo bëgg day am ci formation boobu. Ñetteelu formation bi mooy wàllu sérigraphie. Sérigraphie nag soo ko déggee mooy domaine impression. Impression mooy tax tey nga mën a jël t-shirt bind ci dara, muy photo, muy logo, lu mu loo bëgg. Mooy tax nga mën a décorer drap, ay nappe de table. Mooy tax tey école yi nekk ci gox-goxaat bi, su nekkoon ne dañuy jël seen blouse tey yóbbu ko Dakar wala Mbour di imprimer, di ci bind logo école bi wala turu école bi, loolu mën a des fii tey. Ci 5 jours yi war nañ jàngal femmes yi, jigéen ñi ñu defar loolu. Loolu mooy troisième axe de formation bi. Quatrième axe de formation bi mooy nan la ñuy defaree saabu ak eau de javel. Te loolu dañuy utiliser suñu produits locaux, muy saabu naturel, muy saabu ni ñu ko tuddee médicalisé. Donc médicalisé, donc soo déggee saabu médicalisé mooy saabu ba nga xam ne mën na aar sa yaram ba dindi la yenn dermatose yi wala yenn, te loolu yëpp duñu utiliser dara lu dul garab ya nga xam ne ñoo ñu wër tey. Donc ñeent formation yi lañ ciblé woon pour mën ko jàngal femme. Dama ci profité wàll di wax nombre de femmes yi parce que DG dafa taxawoon pour ñu formel ko 100 jigéen, muy 100 femmes. 100 femmes yi nga xam ne dañuy jógee ci groupement yi nga xam ne ñu ngi nekk ci Safem. Léegi ci 100 femmes yooyu nag, comme quatre formations la, ça veut dire que ne formation bu nekk dafay jël 20 nit ak juróom, muy 25 femmes. Te formation bi 5 fan lay durer, 5 jours.
Mooy ne métier yi ma lay wax ni yëpp, incha Allah, si 5 fan yi, kenn ku nekk fas yéene nañ nga mën fi selu métier boobu ba soo fi jógee nga mën ko exercer, te soo fi jógee dinañ la jox certificat ba nga xam ne suba dina la mën a jëriñ. Bon, coût global, su ma lay wax coût global ak programme yi, ñun dañu bëgg a dugg si bëri si wàllu coût, parce que coût bi li mu supporté daa bëri. Bon, li ci bëri man ñëw naa ci en tant que, nan laa la ko mën a waxee, bénévole, parce que dugal naa ko, parce que su ma la waxee coût bi day mel ni day refléter valeur formation bi, te nit ñi duñu comprendre. Loolu mooy problème bi. Mais dama ñëw jàppale DG, ñu ànd liggéey pour coût boobu ba nga xam ne dinañ ko mën a liggéey ensemble di dem. Parce que généralement Sénégal soo waxee coût day jaxase xelu nit ñi, donc day mel ni dafa refléter formation bi. Mais mën naa la wax ne coût boobu ñi def ci quatre formations, soo demoon tey 3FPT, ñaari formation la lay jël. Kon ça veut dire que ne jàppale wala liggéey Saafeen, ànd ak DG liggéey Saafeen moo ñu tax a jóg, mais c'est pas problème de coût.
Maa ngi tudd Khady Diouf, nekk conseil municipal à la commune de Diass, dëkk Diass Ngam, nekk présidente groupement féminin bu Diass Ngam. Mamadou Ndione moom dañu koy sant di ko gërëm, gërëm boo xam ne amul àpp, sant boo xam ne amul àpp, ndax fa ñu jógee ak moom dafa sori ba tey Yàlla ci nii. Mamadou Ndione daf ñu gunge ci gunge yoo xam ne lépp lu ñu taxaw ak lu ñu taxawal ne lii la ñu bëgg a def, dañu ciy gunge. Rawatina nag mu andil ñu loo xam ne daf ñu ko jox ne yéen a ko moomal seen bopp, toppatoo leen ko, moomal ko seen bopp. Li ci mujjee nga xam ne génn na ba ci formation yi ñuy wax, ndax dafa andi fii ay jiw yoo xam ne jiw gerte, jox ñu ko ak mboolem matériel bu ñuy àndal, ne dem leen liggéey ko, lépp lu mu jur rek yéen a ko moom. Tey jii nii dañ koo liggéey ba dañu toll ci phase transformation. Suñu gerte gi ñu ngi koy transformé, di ci am tigadege, di ci am noflaay, di ci am ay yeneen yu mel ne gerte suukar, ngata suukar, yooyu yëpp ñu ngi ko ciy génnee, te moom soxlawu ci dara. Yokkute la bu baax, yokkute la bu baax ci jigéen ñëpp nag, te jigéenu commune u Diass yëpp la ko defal, par quartier, par village, ñëpp ci gis seen bopp, waaw.